Di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci seen bés bi ñu ne mooy bésu jigéen, al insaan, al mar'atu saalih, bésu jigéen ñu baax yi, man noonu laa ko tuddee. Waaye nag balaa ñoo commencé, soxna si ne allo ñaan ba pare, su ko defee ñu def pare moom su moom mu tijj ànd ay ganam. Su ko ñu doog a dugg ci waxtaan bi, incha Allah. Aywa, nañ tàllal loxo yi, ñu ñaan Yàlla barkeel barab bi. Programme nag mooy mel noonu, tant que tàmbale woon nit ñi duñ génn. Ñu yàgg nañ ci programme, soo toogoon ba 17 heures tam taw dégguñu micro bi, kenn du génn. Loolu programme noonu la tëree ba léegi nga gis nit ñi génn ndax dégg nañ micro bi. Kon képp ki dégg micro bi rek na génn, ñu def waxtaan bi, incha Allah, ndax mono xat na. Ndax man mii nga xamante ne maa ñëw fii war a waxtaanee ci diine, ndaxte Mama Soññe dañaa amul fayam, waaye bëri nañ programme lool tey, waaye Yàlla xam na ko, moo tax ñu soññ ko ni. Kon ñu tàllal loxo yi, ñu ñaan Yàlla, ñun ñëpp, kenn ku ne ci ñun na jàng Fatiha bu wér, su ko defee ñu ñaan Yàlla barkeel jotaay bi, incha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ومن فتنة القبر، ومن فتنة المسيح الدجال، ومن عذاب النار وسوء المصير. اللهم إنك العفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Aywa, ñu commencé jotaay bi, incha Allah, ñu jox ma soññe.
Kon tey jii boo leen ko déggee, mu nekk weer bi di weeru jigéen ñi, ñu tàmm ci taamu ci benn bis. Bis biñ ci taamu moom mu nekk 8 fan, tubaab naan le 8 mars. Soo leen déggee nag 8 mars ak 8 fan ci weeru mars bi ñu nekk, mooy dañuy daal di sargal ñi nga xamante ni ñoo di sunu yaay yi, sunu bàjjan yi, suñu tante yi. Te nee naa leen jigéen mooy société. Jigéen nag dafa ëmb lu bare bari. Si kanam tuuti, incha Allah, dinañ ci daal di dikk ak yéen. Waa laata ñuy daal di tàmbali waxtaan wi, damay sant ñi nga xamante ni tey jii ñoo di waa jataay bi. Ñu nekk tamit ak nit ñoo xamante ni nit ñu Pastef, ñu ngi leen di jaajëfal lu baree bari, ndax nee naa leen temps dafa cher, da ngeen a bàyyi seen temps bi jug ñu jàkkaarloo ko ak ñun. Kon dañuy bàyyi ak sunu borom mu fayal ñu leen bu baax a baax. Di ci nuyu ki nga xamante ni comme ku ci mel ni Khady Ndiaye, di ko amal ngërëm lu saxul dàkk, di ko sant bu baax a baax, ndax boo leen gisee depuis boobu ba tey mi ngi nekk ci 8 mars bi di dugg ak a génn. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit jàmm ak salaam ju sax dàkk, di ko ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi si biir jataay bi rek. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom, yal nañu Yàlla fayal ñu leen bu baax a baax, ndax nee naa leen lii yombul, nga woote ñu wuyu si la. C'est la première fois ñuy doog a organiser fii 8 mars. Kon nag dañ leen di jaajëfal lu baree bari ni di ci nuyu ki nga. Jigéen na am fulla, jigéen na am fayda. Fayda gi nag bokk na ci jigéen mu xam moom mooy kan. Nañuy rafetal ànd yi, tey déggoo, tey nekk benn, ndax loolu mënta ñàkk ci jigéen. Waaye nag jigéen ñi, dama leen encouragé lu bëree bëri, di leen ñaanal jàmm ak salaam, ak képp koo xamante ne yaay nga ci jamono ji nga toll rek, nga toog fi, wala yaa ngi nekk sa buntu néegu sëy di door a dugg, nga nekk fi tamit, ñu ngi lay ñaanal nga am dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak xolu muñ, ndax loolu yëpp jigéen daf ko war a làmboo. Kon nag di leen ñaanal jàmm ak salaam ju sax dàkk, di ñaan suñu borom rek yàlla nañu Yàlla may ay at ñu di ko feete. Di ñaanal nag képp koo xamante ni jamono ji yaa ngi fi, ñi ngi sàkku seen ñaan, di tàllal suñuy loxo.
Ndax nee naa leen am na ñoo xamante ni suñuy yaay lañu, ñu ngi toog fii, am na ñoo xam ne suñuy rakk lañu. Ndax boo leen gisee tey thème bi ñu andi ko, ñu ne causerie pour gën a soññaat ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi. Waaye daal damay daal di bàyyi ki nga xamante ni moo di Mahmoud Sankharé, mu am ay kaddu yoo xamante ni jigéen ak lislaam, lislaam lu mu sant jigéen ci biir këram bari na lool, waaye Mahmoud dina leen faram-fàccee loolu yépp. Kon nag jërë ngeen jëf.
Wax na dëgg de. Ngeen bàyyante xel bu baax, ñu déglu, ndax man yéen laa faral, man jigéen ñi laa faral, ndax Yàlla moo leen faral, Alquran moo leen faral, Alquran moo leen faral. Si Borom subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu waa Jaxaay yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, sama yaay yi, sama sœur yi, sama mag yi, sama rakk yi, ñu fi nekk ñëpp, Jaxaay bi yëpp, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Borom bi taxawu leen, aar leen, sàmm leen, aar seen njaboot, taxawu leen, sàmm leen. Yéen a ngi def lu ama am solo ci loo xam ne mbir la boo xam ne malaaka yi di leen di bindal tiyaabu, ndax ay mbokk yi dajaw, ndax mbokk bu si njëkk mooy mbokk jullit, waaye mbokk dëkkandoo. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam dafa ne ay jullit suñu dëkkee, ñu tàppe xol yi, dañuy am yiw yu bari bari. Ndax nga dem sa mbokk dëkkandoo ne ko maa ngi lay ziyaara, nee nañ malaaka yi dañ lay bindal tiyaaba yu bari bari. Kon su ko defee, jotaay bii ngeen def rafetlu nañ ko lool. Tey nag mu mel ni dañaa ñëw pour waxtaanee l'islam, gëdd bu mu jox jigéen. Allahu akbar. Yéen ñëpp xam ngeen ne amul umpe ne Alquran ba mu daj 114 saar moo ci nekk. Amul benn saar bu Yàlla tuddee góor ñi. Bëgg naa boobu ngeen bàyyi xel bu baax ci li may wax. Amul benn saar bu Yàlla tuddee góor ñi. 114 saar, saar bu ci nekk amul benn saar bu Yàlla tuddee góor ñi. Am na Suratu Nisaa, Yàlla jagleel ko ab jigéen ñi. Te lépp li muy jàngale ci Suratu Nisaa, sëy la fay jàngale ak nit nu mu war a toppatoo borom këram. Balaa ñoo wax nit lu mu war a toppatoo borom këram, di leen di wax lakk la leen Yàlla gërëmee yéen. Si Borom soo demee ci Alquran dafa ne: "Uskun anta wa zawjuka janna." Gis nga, bu Yàlla bindee maam Aadama ak Hawa, bàyyi leen si àjjana gi, Yàlla dafa ne Aadam, dëkkalal sa soxna si àjjana gi, da nga yaa ko war a toppatoo. Borom bi su doon am lu muy fiir, démb rek maa ngi wax si télé bi, jigéen ñi lay fiire. Borom bi daf leen fiire. Soo xoolee, mu ngi leen di jàngal ni ngeen solo, mu ngi leen di jàngal nu ngeen di nekke, nu ngeen di jàngal nu ngeen di doxale, ndax Yàlla liggéeyam ci jigéen la koy def. Liggéeyam ci jigéen la koy def. Xoolal jigéen, dundam yépp coono la. Jigéen ci ngay doog a jox borom këram, coono bu metti la. Yàlla dogal mu am wone fa lor, maanaam mu ëmbee fa 9 mois, coono bu metti la. Benn jour ñëw mu xaw a dem yowmal qiyaama. Benn jour ñëw mu bëgg a dem yowmal qiyaama. Moo tax man du ma ne 8 mars benn fan kese ñu jël leen ko jagle leen ko, man nanguma loolu. At bi yëpp yéen a ko moom.
Dëgg la. Ah, ca kaw.
Est-ce que weeru mars rek ngeen a jur? Weeru mars rek ngeen a nàmpal? Kon at bi yëpp yéen a ko moom. 9 mois nit ki nekk sa biir, doo nelaw nelaw bu normal, yaa ngi jafte, Lekk neexatu la, yaram baa ngi metti. Benn bés ñëw, gañ maa perte, dem baa da kan ñëw ndax sa doom mën a mucc. Kon ëpp ngeen benn fan, ëpp ngeen benn weer, waaye at bi yëpp ngeen, àdduna yëpp ngeen. Te Yàlla programme bi muy programme, jigéen rek moo ko attan. Tey ci góor doon ëmb, attanul coono googu góor. Sayda Mariama, Sayda Mariam radiyallahu anha, moom moo jur Isa, moom moo jur Isa ibn, moom moo jur Isa, yonent Yàlla Isa ba ngeen di dégg. Sayda Mariam, Borom bi dafa ko tagg ci Alquran ba yonent nee na Sayda Mariam ëllëg yawmal qiyaama day bokk samay soxna ndax baax bu mu baax. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam nee na ajannatu taxda am ummahaat, jannatu ak taxda aqdaami ummahaat. Lii ay góor war nañ toog fii waay, dëgg Yàlla. Yonent bi nee na ajjana ko fa bëgg a dugg, ajjana ko fa bëgg a dugg, xamal ne mu ngi ci tànku jigéen ñi. Al ummaha, mu ngi ci tànk yaay yi, mu ngi ci tànk yaay yi. Respecté woo sa waajur bu jigéen, kenn mënoo wax def lu baax ba dem àjjana, mënta ne. Fonko sa soxna, mënoo wax def lu baax ba dem àjjana, mënta ne. Waaw, ndaxte xam nga la la Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam dañ ñaa jàngal xadis bu am solo mu tam. Gis ngeen, jigéen trésor la, jigéen trésor la, jigéen jamaa la, jigéen or la, waaye ci kaw moom mu xam ko. Loolu dinañ si ñëw, di leen faral rek, di leen raay de, dinañ ñëw ci yéen tam bu baax. Waaw, ndaxte moom moo war a xam boppam d'abord, moom mooy kan. Xam nga nit, Yonent bi dafa ne képp ku xam sa bopp xam Yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabba. Ku xam sa bopp xam Yàlla. War nga am benn personnalité boo xam ne sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom kër, ba loo xam du mus a jug teg ko sa kaw. Lu tax mooy góorgóorlul ba nekk ci lu mu bëgg, ci kaw moom mu nekk ci lu neex Yàlla. Góorgóorlul ba nekk ci lu mu bëgg, ci kaw moom mu nekk ci lu neex Yàlla. Ndax est-ce que xam nga ne Yonent bi nee na góor bu génn buntu këram du uti dépense, jabaram kontaanul ci moom bés boobu, su demee du am dara wala lu am du mbarkeel. Moo tax soxna yi, Yàlla da leen teral, Yàlla da leen bëgg, Yàlla da leen ormal. Waaw, suñ nee ab wali, ay wali ñu ngi ci dëkk bi, wali yu diw, imam diw, ustaas diw, ñaar ñoo lay nekk wali, di ñaar ñoo lay nekk ustaas, ñaar ñoo lay nekk imam. Déedéet, am na ko leen jur, am na fu ñu jaar, am na ko leen jur. Te nit mënul gën waajuram bu jigéen. Loo mënta doon, nekkal ko, nekkal ku ne, nekkal président, nekkal imam, nekkal ku ne, mënoo gën sa waajur bu jigéen, mënta ne. Te beneen yéen saa sala wax na ba léegi mu ne addunya mal'un, addunya mal'un maa fi lxayru ahli zikrillah wa ahluhu. Waaw, moo xam ne àdduna lépp taar la tam. Addunya mataa, xayrul mataa zawju saalih. Neen àdduna lépp mbégte la, lépp taar la, waaye mbégte bu dàq ci mbégte yi mooy soxna su baax. Kon nañ jéem a baax, baax leen. Baax moo leen di yóbbu ci benn martaba bu kawe gi. Comme ginnaaw bu leen jëkkër yi waree teral, waree yor, jigéen dafa war a toog rek ñu koy teral. Jigéen li ñuy wax nafaxa, góor moo ko war a def. Benn, góor mooy dëkkal, góor mooy dëkkoo, su waree sol, góor moo ko jox mu sol. L'islam dafa ne jigéen su doon am salaire 500 000, Góor am salaire 50 000, ku góor gaa koy yor.
Dëgg la.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Mais da ngeen baax. Suñ classe gi suñu amul sax ngeen jox ñu. Seen baax lekk, mais waroo leen de, du farata ci yéen de. Su ñun la nekk farata, force doole mbaam ñu yor leen. Loolu ñu bëri war nañ ko dégg. Ñu bëri moo tax bu leen dugal seen bopp ci ay parité. Man maa leen ko ñaan, man dama leen bëgg. Bu leen dugal seen bopp ci ay parité, xamul tax tubaab bi da leen di nax. Tubaab bi kàccoor la, naxaate kat la. Xamul tax yi nga soo dugalee ci affaire parité, xam ni muy demee. Yow da ngay yor xale yi, sa jëkkër bokk yi ngeen di ànd yor xale yi. Su la jëndalee robe, nga jëndal ko pantalon.
Añ ma def reer.
Defar añ ma def reer. Loolu yëpp moom moo góor ki, ku góor ki la war. Parité amul, ku góor ki la war. Yow loo am téye ko, moom mu yor la. Loolu la lislaam jàngale. Mais ñun suñu baaxee, yéen su ngeen baaxee ba dañuy jox, seen baax la, yokkute la ci yéen, yokkute la ci yéen. Suñu yaa Khadija, suñu yaa Aïsa, borom bi daf leen tagg. Waaye nag bu ñu fàtte imraatul Imraan allati ahsanat farjaha. Kooku ki ñuy wax Mariam la. Waaw, bu ñu fàtte ki ñuy wax Asiya, mooy soxna Firawna. Firawna gën a bon ci lu Yàlla bind, waaye soxna ma gën a baax ci lu Yàlla bind. Xoolal fu ñu àndee ñoom ñaar. Asiya muñ na ci soxna su jëkkër ju bon. Maa leen di lancer message di leen wax ne soo amee jëkkër ju baaxul, téye ko, dafa lay yokk sa martaba.